Laaj ko ko léegi lu tax nga laaj ñu loolu.
Non, parce que dama see déggul benn écho. Démb maa ngi woon ci yeneen i mbir.
Waaw waaw,
Ba tax na loolu daf ma xawoon rëcc ak li ma nekk ci réew mi.
baax léegi foo ñu yóbbu?
Waaw, dama Dakar Arena.
Non, Dakar Arena lu fa xewoon?
Ah non, damay laaj kat démb ñaari activité yooyu fi amoon.
Ay waa, dëgg la de.
Ndiaye, bii benn xalaas bu doy waar la boo xamante ne nii waa ji buñ ko taxawul, taxawuñ doomam, dina doy waar lool. Wallaay Ndiaye. Ndiaye, waa ji
Waaw, del wax ndaw te bàyyi ma nag. Ah waaw,
Bu ma nee ndaw ma ni ko ndaw rek.
mu ne ma ndaw rek.
ngeen ndaw ndawee rek, topp ma njaay rek.
Ngeen acca bismillah.
Waa ji fii la nekkoon Sénégal, am fi soxna, doon sëy ak moom, ñu am ñaari doom, bu góor ak bu jigéen.
Waaw.
Xale yi liñ magantee sax bëriwul parce que góor la taawloo après teg ci jigéen. Xale bi mi ngi am 13 ans. Mook ndaw si ñu nekk ci ay problème ba à part de fii leen divorcé sax, séparé wu, yoon dogal ne na téye xale yi moom jigéen ku jigéen ki. Parce que xale yi dañ féete woon ndaw trop ci digg garde bi.
Yaay ji moo amee garde bi.
Ci diggante bi Njaay, waa ji Yàlla wërsëgal ko mu dem bitim réew. Mais ni mu continuer di déggante ak ndaw si, ndaw si tout le temps da koy sànni ay mots yoo xamante ne da koy traumatiser moom waa ji. Ba fu mu toll nii dafa demoon doon sax seeti benn psychologue pour mujj ko topp, d'après waa ji li muy wax. Parce que waaw, mentalement femme bi da ko troublé parce que divorce bi neexul femme
Ci baat yu ko ndaw si di wax. Waa déet,
bi.
waa ji ay baat yu ko femme bi di wax moo koy perturbé.
Moo koy perturbé ak xañ bi mu koy xañ affection bi mu war a am ci doomam, toppatoo bi mu war a toppatoo doomam, yooyu yëpp la boole Njaay.
Ok,
Waaw, day metti parce que dafa am ay affaires yu bëri yoo xamante ne droit paternel bi waa ji war a am ci ay doomam lépp la ko xañ.
Waaw, des fois divorce day metti.
waaw, loolu je peux comprendre.
Voilà.
Mais wax ji daal moo la xaw a jaaxal yow.
Waaw, loolu moom sa way.
No, mais bu ñu demee ba ci biir, bu ñu demee ba ci biir di nga gën a comprendre Ndiaye, parce que waa ji dafa toog rek fan yii passé, yàggul dara, am benn waa ji ko woo ju nekk fii Sénégal, ne ko sa doom bu jigéen bi am 13 ans, est-ce que yëg nga ne dañ ko violé ba mu jëlee ci ëmb bu am 3 mois?
Baat yi kon baat yi war naa fort de.
Ah ilaha,
Te góor ko wax ko woo wax ko loolu.
Góor moo ko woo ne ko instant bi dëkk baa ngi toj fii ñu dëkk nii, parce que sa doom bu jigéen bi nga xam ne dafa am 13 ans violé nañ ko ba noppi daf ci jëlee ëmb.
est-ce que dëgg la?
Voilà, loolu laa bëggoon laaj.
Waa ji nag ne comme moom du dox ci ay caaxaan, mu yebal sëram bu mu bokkal ndey ak baay ak xaritam bi nga xam ne da ko tuddee doom, te doom ji mu ko tuddee sax mag la, ne ko dem leen ngeen vérifier ma parce que man doxuma daree caaxaan.
Après ñu dem.
Ñu dem, bañ demee gis yaay ji, tante ji, ñëpp toog.
May ma tegal.
Bismillah.
Dafa am soxna soo xamante ni ñoo bokkoon benn dëkk boobu tukkee bi moo ma doon sëy ak moom vers les années 2010 2011 comme ça. Yàlla def ñu tàggoo, maam ak moom ñaari doom bu góor ak ku jigéen. Waaye après suñu séparation, yoon dafa jël xale yi dénk leen seen yaay, parce que boobu ay xale nañ, ay ndaw nañ, et j'avais compris muy ku góor ak ku jigéen. Ñu teg ci quelque temps, même durant avant may voyager sax, je sais que leur maman ne pouvait mosuloon nangu supporter divorce bi, parce que xëy na peut-être elle pensait toujours que ni bu ma jaaree samay doom je pourrais faire demi-tour, mais quand je te tourne le dos, su ma la xasee woon ginnaaw, bon pare naa si, parce que avant ma koy def dama siy bàyyi xel bu baax a baax. Si diggante bi nag la am possibilité tukki ñëw bitim réew, mais n'empêche que aussi bi mu ñëwee bitim réew doon naa jéem a naxante ak yaay ji sax pour le bien de mes enfants, malgré que seqatuma ak moom dara, di jéem a négocier. Waaye canal bu ma munti jaar bu yaakaar ni dinaa am jàmm si li may bëgg dégg samay doom rek, dina ma indil problème yoo xamante ni wala kàddu yoo xamante ni dafa dem ba doon ma indil ay problème psychique, psychologique. Ba à un moment donné sax, ba dëkk bii ma nekk, toog naa pendant des mois ou je dirais des années, quelques 2 ans ou plus, j'étais suivi par des psychologues yoo xamante ni la meilleure manière finalement de faire mon traitement, c'était de bloquer la femme si bépp moyen de communication boo xam ne rek dinaa mun jot message am, bañ see dégg lu ma naqari, parce que j'étais trop sensible par rapport à mes enfants. Et finalement ce que j'ai fait, loolu laa mujj def. Ba su ma doon bëgg dégg samay doom, si ay rakk yaayam laay jaar wala si bàjjan xale yi, muy ma sœur bu ma bokkoon ndey ak baay. Bon, di toppatoo sama doom le minimum que je peux, parce que bu ñu amuma, bon, joxuñ ma benn cër, joxuma benn cër de paternité samay doom. Day mel ne sax, bon, c'est pas abandonner say doom, non, mais boo waroon def 10 sax da ngay def benn, ndax yu bëri yoo xamante ne ko daan gis ñu la koy teg bu mu ko mënee waxee, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, yoo xam ne daal dara du si dëgg, ngay dem bay découvrir yu bëree. Finalement je dis que bon, maa ngi àll ak sama état de santé sax duma ko wax ñenn ñi sax ñuy jaaxle, joxuñ ma benn droit de paternité samay doom, aucun droit de paternité, du si seen jàng, du seen dara. Bon, ak wax yi si nekk yooyu yëpp, j'en passe. Bon, mais problème bi ma tax a ñëw xalaas dëgg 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 muy sama problème mu doom bu Jigéen bi. Je suis resté il y a même pas 2 mois, un mois et demi, par un intermédiaire que mu wane ma: ah, est-ce que liy xew si sa doom bu jigéen bi yëgg ko? Man ko: c'est quoi? Mu ne ma sa doom bu jigéen dañ koo violé, da si jëlee ëmb, c'est-à-dire viol suivi de grossesse, te état de grossesse bi mu ngi sore. Waral kër yaayam, surtout yaayam nee na wax la ko ak ko rey la yemale. Man ko: ah bon? Mu ne ma. Man ko: ok, merci. Man duma dox si ay waxantu quoi. Si laa woo sama petite sœur bi nga xamante mooy benn bàjjan bu may am si ñoom, ak sama xarit boo xamante ni aussi vraiment kooku tudde na ma doom boo xamante ni actuellement doom jooju c'est un responsable actuellement. Ne leen li may dégg si biir dëkk bi, ne leen dimbali leen ma ngir Yàlla, ngeen dem seetal ma li ndax li dëgg la wala du dëgg. Man ñu ëmbal sama doom, non seulement violé ko, ce qu'on m'a dit, mu jëlee si état de grossesse, ñu ëlbati ko di ma ko nëbb encore. Instant boobu jullit laa nag, jullit laa, su xarut nag woon dama naan dama koy def ngir lan? Bañ a fekkee gàcce gi sama àdduna, bañ koo fekkee sama àdduna moo ma gënal lii di dal sama doom. Bi ñu xëyee dem fa, ñu toog ak yaay xale bi, tantay xale bi avec leur famille, ñu leen effectivement lii lu am la, xale bi dafa ëmb te am na 3 weer, te ñoom sax ñu ngi koy soog a yëg selon leur dire. Ëmb bi naka la demee? Ñoom ñu ne xale bu góor bi moo ko woo si këram, ne ko dam la soxla. Mu dem, xale bi col bi mu yoroon si boppam moom la ko xale bu góor bi jëlee, yeewee ko gémminam, yegg si moom, violé ko. Après si la jëlee ëmb. Ah bon, ñama yónni woon tamit ne leen ñoom amuñu décision bu ñu si jël. C'est un coup très dur, ñu woo la ne la sa doom la ko violé suivi de grossesse. Après réflexion, parce que je ne réagis pas au coup de la douleur, ne sama jigéen jàmbur wax ma ko, yaayam taxaw ne da koy nëpp nëppal ba ñoom ne jéggale nañu, kon lu ñu ma waxati du ma ko gëm sama àdduna. Ngir Yàlla ak yéen, yow mii sama jigéen, aw ma fa kulul yow, jël ma sama doom nga yóbbul ma ko hôpital ba ma xam dans quel état de santé la sama doom toll d'abord pour sa survie. Yaay ji xamal ko ni kii jigéen la, dafa waroon ëmb, ëmb na ko, na ko bàyyam yégee noonu yaram nekku.
Doy na waar de.
Yaay ji wax loolu.
Man je vois une maman très irresponsable. Kooku du amul fulla, amul fayda de.
Mais dafa mel ni wax ji daanuwul.
Irresponsable.
Ngeen yaakaar ne jeex na nii?
Déedéet, dafa mel ni wax ji daanuwul.
Daanuwul.
Dafa des.
Des na de.
Mais bala ngay eggale, may ma rectifier benn information bu ma joxe sànq. Muy la xewoon ci Mbuur. Policier bi kenn tëju ko.
Ah, dañ ko bàyyi moom.
Kenn condamné.
Mooy link ba.
Waaw, ñaar ñi muy link bi ak xale bu jigéen bi doon jaay boppam, ñoom la ñu daan ku ci nekk 3 mois de prison. Ku góor ki vol la ñu ko toppee, keneen ki complicité. Donc ma leeral.
Borom xaalis bi la ñu tëjul.
Waaw.
Borom xaalis moom kenn tëju.
Xaalis tëju mooy policier bi ñëwoon pour dimbale papaam.
Waaw, si si.
Moom mu ngi doxal
Merci beaucoup.
Loolu leer na.
Léegi mu ne bàjjenu xale yi jël ko nga yóbbul ma ko, ñu dem xooli ko.
Wax ji jeex na.
Waaw, pour xool état de santé d'abord.
Wax ko yaay ji, yaay ji ne ko non, kii jigéen la, daa waroon a ëmb, ëmb na.
Na ko bàyyi ji xamee noonu.
Waaw.
Yoonam newu ci.
Wax jooju ñaaw na waaye.
Léegi lu ci topp?
Ndiaye xamal na ko ni niñ ko dégluwaat, Ndiaye.
Ay.
Niñ ko déglu.
Waaye lañ njëkk a yokku tamit wax ci samay frère, sama sœur bi ak sama xarit bi, ñu ne ñoom trouvé nañ consensus ak wàll ki nga xamante ni moo violé sama doom, ëmbal ko, ba ils sont à de très bons termes, ñu ngi toppatoo xale bi, lépp lu si war ñu ngi koy def, xale baa ngi def visitam, mu ngi def léppam. Ñun wàllu yaayam baale nañu, jéggale nañ, parce que ay dëkkandoo yu jege nañ te ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bokk. Waaye nag heure bu ko wàll kër papaam yéegee, naka nañu siy taxawee? Ñoom mënuñ jël responsabilité boobu. Wax sama sœur bi ak sama xarit bi, biñ ñibbisee rendre ma compte, ma ne sama sœur: est-ce que xale bi 3 weer la am, 2 weer la am, est-ce que elle est à terme ou non? Un enfant de 13 ans, comment elle peut supporter? Même bu dee grossesse la, minimum dina ko tenir 7 mois, dina ko tenir ou 9 mois bu ko Yàlla mayee boppam. Ñoom ñu daan trouvé nañ consensus avec cette famille. Enfin daal, li leen si war yëpp si côté xale bu góor bi ñu ngi koy def, ñoom it seen côté baale nañ, jéggale nañ ko. Bon, automatiquement j'ai demandé à ma sœur de saisir la justice, l'AEMO. Bi mu saisir AEMO tamit, dem fa waxtaan ak ñoom, ñu teg ko si yoon. Man mii aussi di waxante ak yow, may jokko ak waa AEMO, bu waa AEMO bind rapport bi yóbbu ko ba procureur jot si. Bi si procureur jotee, bon, je crois que tout juste après la Tabaski, je suis que ni xale bi a été interpellé et placé en garde à vue. Bon, la police woo sama sœur bi, woo sama xarit bi, def confrontation, parce que yaay xale bi, bon, sous prétexte dafa malade mentalement, mënuñ ko auditionner. Je ne sais pas, c'est une phase qui a été créée ba mu bañ a dem. Mais ña toogoon ne xale bi côté yaayam, bon, ña leen représenté.
Tantam bi ñu woo ba mu ñëw taxaw police, la ñu waxoon sama sœur bi wax ko sama xarit bi, bi ñu ñëwee dañ koo dindi carrément, intégralement, devant le lieutenant de la police. Le lieutenant de la police même s'est un peu inquiété d'après, bon, man ñi ma yónni woon kenn ñoom version bañ joxoon ne xale bi dañ ko violé, ñu ne non, viol amu si, consentement la, parce que ñaari xale yi dañ doon génn, ñaari xale yi génn. Du ma ne sama doom, waaye suñu doom diggante man ak procureur, maa am responsabilité aar am yiir, nekkuma ak sama doom. Ñoom ñu taxaw seen wàllu bopp weddi intégralement que ni viol amu fa, consensus moo fa amoon, parce que daa doon génn ak xale bi, un enfant de 13 ans, 13 ans et demi. Kooku dama am yaakaar ni li ma yàgg dégg te di ko suivre aussi seen i émission te xam ko tamit ci wàllu yoon, que ni bu doon 17 ans et demi la am sax, mu ñëw taxaw ne la may naa la sama bopp, ak góor gu mu munti doon doon majeur, amuloo si sañ-sañ jéggi si kaw xale ba, parce que elle est protégée. Tout juste après la Tabaski, c'est le vendredi passé. Bon, ni may suivre action bi, téye nañ xale bi, mu am ci quelques deux retours de parquet, un retour de parquet, deux retours de parquet. Bon, à ma grande surprise, ma dégg ni xale bi ci violé sama doom laay wax, parce que viol am na si, parce que xale bi amul 18 ans, mu am si état de grossesse de 3 mois, si li ñu ma wax ak li ma xam. Bi bàjjan bi wooye yaay ji ne ko papaam de nee na naa jël doom yóbbu ko hôpital. Yaay ji tontu ko ne ko xale bi bàyyam na xam na ne xale bi jigéen la, dafa waroon ëmb, ëmb na, jeex na, yoonam nekku si. Loolu laa si am. C'est en cet instant là laa sama sœur bi dama la aaye moo nga déclaré ma ko pour dégager ma responsabilité paternelle d'un côté. À ma grande surprise, c'est le vendredi passé que je suis que ne xale bi libéré nañ ko pour un cas de viol. Naka la nit mu ne defee un désistement des faits ba ña ko war a àtte jël fait criminel bi transformé ko en délit ba may xale bi liberté provisoire, là où je pense à la survie de moom, fi nga xamante ni maa ngi xalaat ni sama doom bakkanam fan la toll si wàllu wér-gu-yaramam. Mais nag du fekk wàllu kër yaayam ak wàllu ko góor ki, bon, ak ku jigéen ki, parce que ñoom ñoo nekk ak ñoom muy sama doom, tous contre moi se sont mobilisés ba libéré xale bi. May ñaan waa Sénégal ak ñi may déglu, rawatina ñeen waa Xalaas, may sàkku ndimbal fak la mun a jaar ba sama doom bu am 13 ans ñu violé ko suivi de grossesse, ma xëy suba teel waa yoon woo ki ko def ba pare, même pas une semaine ñu libéré xale bi, parce que nee nañ viol amul, consentement moo fa am pour ma fille de 13 ans. May sàkku ndimbal nag si bépp autorité juridique bu nekk Sénégal, nekk ma fa nag, maa ngi àll. Naka la ma nit mën a taxawoo ba que justice soit faite pour ma fille? Maa ngi jéggalu si wax ji bu dëgëree, parce que je parle avec cœur, je ne dors plus. Sama état de santé est plus fragile malgré que sama xalaat ak sama xol yëpp si sama doom la nekk. Maa ngi siy sàkku ndimbal parce que bu ñu taxawee indi des frictions au niveau du tribunal, une lettre de désistement boo xamante ni dafa nekk si turu yaayam, la ma mën a jàpp si liñ confirmé si lettre de désistement bi mooy sama doom moo ne bu ñu tëjee waa ji dafay xaru, ndaxte moom moo ko bëgg, moom moo bëgg waa ji. Mais sama doom amul décision bu ñu koy laaj. Xale la, mineur la, te elle doit être représentée par ses parents. Te bu fekkente ni l'enquête dañoo taxaw boo ne ah, yaay ji kat dafa yore feebaru xel boo xamante ni bunuñ ko woo di ko entendre, donc elle doit être représentée ba sa rakkam bu jigéen dem représenté ko. Mais yaay jooju tey ji moo bind lettre de désistement ki nga xamante ni nii àndoon ak xelam, bon, pour dire que ni sama doomam nee na bu ñu tëjee waa ji dafay xaru. Bon, donc il y a contradiction sur la balance. Am na lu ma comprendre. En tout cas, maa ngi ñaan au nom de la justice sénégalaise que justice soit faite pour ma fille de 13 ans.
Dégg ngeen ko noonu.
Yërëm naa ko de.
Metti na de.
Waaw, xol bi neexul de.
Amee.
Mënta neex.
Moom sax ku am ngëm-ngëm la. Parce que lii mu wax nii, bu dee moo am, ba pare nga am courage di ko expliquer, ça veut dire que ku am ngëm-ngëm nga. Li ma jaaxal mooy moom ni mu taxawee, yaay ji ma waroon taxawoo noonu. Li ma koy wax nag mooy bu ñëwul du lijjantiku de.
Maanaam mënut a toog foofu. Bëgg ko lijjanti.
Waaw.
Waaye pexe am na ci.
Bien sûr, na ñëw.
Ñëw Sénégal.
Non, day ñëw porter plainte. Teg ci taabal ji luy wane ne, parce que xam nga xale bu fekkee dafa nekk ak yaayam rek, luñ ko wax loo loolu lay wax. Mais bu ko leeree ne man ci lii ma nekk nii am naa ci ku ma jàppale te kooku sama papa la, tey bu fi paa bi nekkoon duñ ko désister loo muy désister.
Xale bi day am assurance.
Xale 13 ans et demi nan la mën a waxee xaw ma lan ay consentement, des choses comme ça, nga xamante ne ji na ma Yàlla ngeen baal ma ci kàddu gi, buñ dee sentir plaisir sax c'est à peine.
Waaw, dëgg la de.
Kooku noonu lan la mën a taxaw ci kanamu juge di ko wax ak lii ak lii ak lii?
Te li ñu war a retenir première version bi njëkk a
Beneen bi stop mooy ci biir yi waxam nee na yaay ji entendre nuñ ko parce que dafa dof ci diggante bi. Est-ce que
Waaw, yooyu yëpp ay prétexte lay nuróol de.
Non, mais parce que boo xoolee ñoom ba ñu fa njëkkee dem di laajte ndax ëmb bi am na am amul ak viol bi, dañ ne effectivement am na.
Premier problème doguma, waaw, vas-y, baal ma, baal ma.
Ba noppi ñu ne waa ji ni mu ko sàkkoo dafa jël fulaaram bi si la ko Takkee si gémmiñ, viol.
Takk ci gémmiñ.
Ñu demaat tribunal, changé affaire yi. Dañ doon génn Version yu bari.
Version yi dafa bari.
Li gën a doy waar sax mooy nan ngay amee sa doom ju jigéen, ñu ëmbal ko. Violé nañ ko, violé wuñ ko, mais ñu ëmbal ko.
13 ans.
13 ans. Mu dem ba def 3 weer te papaam yëgu ko.
Waaw.
Déjà du yoon.
Déjà moom loolu la leen war a njëkk a toppi d'abord pour commencer. Beneen bi topp mooy bu ñëwalee boppam, bu li sottee, mën na jëlaat garde xale bi. Te su ma jumul ñaari doom lañ am.
Ñaari doom leen am, waaw.
Donc moom ñaar ñëpp da leen di récupérer.
Waaye mais Ndiaye, ndax yoon amu ci responsabilité? Parce que dégg nga ni jàppoon nañu ki ñu ko jiiñ ba noppi ñu bàyyiwaat ko.
Waaw.
Sous prétexte ñu ne xale bu jigéen bi ci âge am daf ne bu ñu tëj waa ji parce que deful dara, sinon daf ko dañoo bëgganteeg dafay xaroog wax yooyu yëpp tamit, est-ce que yoon amu ci responsabilité?
Ah, neexut a weddi de.
Waaw.
Surtout nga xam ne xale bi 13 ans la am.
13 ans la am, man loolu laay wax quoi.
Bu doon magum jëmmu daal. Départ boobu ñu ne daf maa violé. Ñu dem ba tribunal, moom mu génnaat ca la mu wax, taxaw ne juge bi violé moom maa ko jox sama bopp.
Waaw.
Waaw, boobaa moom juge bi xippee xool la ci yam. Mais xale bi 13 ans.
Ah.
D'abord ndax déclaration am na yenn valeur juridique yi. Ça c'est un. Deuxièmement mooy nga ëmbal ko teg ci.
Boole ci. Kooku moom.
Ñaari mbir.
Waaw.
Xale bi pour man warul am kàddu quoi, parce que xale la, mineur la.
Li ñu war a njëkk lijjanti mooy ndofu ndey gi.
Ah.
Waaye est-ce que dof googu sax taxul woon mu doon nëbb affaire yi? Boo demee tam xel mee neexul rek moo tax papa ji mu doon andi problème yooyu yëpp.
Waa, mais ku ñuy représenté nan ngay bindee lettre tam aussi?
Nañu xool ndax ndof ndof gi la ñuy xool ndof gu yàgg la wala ndof gu bees la rek.
Lettre boo xam ne day nekk à ton nom.
Bu dee bu yàgg ba moom ñu xam ni moo andi yii yëpp, mais bu dee ndof gu bees la ay prétexte la.
Kals dañ dañ ne la dañ ne la dañ ko représenté foofu moo tax entendre ñu ko.
Ndof gi tam bu leen ko dàq de Ah
Dañ ko représenté foofu moo tax entendre ñu ko.
waaw.
Te pourtant lettre bi ñu déposé foofu ci turam la ne. Xam nga loolu tamit waaw, ci turam la ne.
Lettre de désistement bi ci turam la nekk.
Turu kiñ ne dafa wéradi.
Waaw, waaw.
Ndof gaa ngi bëgg a lax.
Ah déedéet, non, kon lii lëj na. Waa ji bu dee mi ngi ñuy dégg.
Lëj na.
Na ñëw
Moom nee na nag li
Xaw ma ci yenn condition la fa nekkee nag.
mais na ñëw
nee na dafay soog a jógee congé bu mu jël boo xam ne un an la ko war a jëlaat, sinon day perte liggéeyam.
Waaw, mais tubaab yi sont sensibles ci question yu mel nii.
côté yu mel ni dëgg la de.
Xaw ma tubaab bu ko jiite, xaw may turc wala naan, mais lu mu ci mën di doon, boo leen tegalee situation bi ne leen sama réew lee fa xew, sama ëllëgu doom la ñuy lijjanti, danañ la ko bàyyil nga lijjanti.
Ñu bàyyi la nga ñëw, dëgg la. Waxtu wi jot na.
Ah bon?
Déjà.
Waaw, 10 heures jot na ba tegal benn minute.
Non, benn déet waay.
Waaw, yàgg na ba mu jotee. Waaw, ñu def noonu rek.
Ba kaldi bii duñ ko ci dugal dëggantaan puusaat tuuti.
Heure bu leen neexee, bu leen neexee.
Yow doo ñu invité dëggantaan ci lu ñuy waxtaan, ci lu ñuy waxtaan.
Waaye ñëw leen, yow yàgg nañ leen invité du ngeen ñëw. Yow loo bëgg ñu waxtaane ko? Man dama bëgg ñu waxtaane Canada boo ñëwee. Jërëjëf Youssou moo leen di tëggal xibaar yi.
Ba suba ak jàmm.
À tout à l'heure.